Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki internet yi, rawatina yéen ñi suivre seen chaîne bii di MTTV, ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiix, di leen ndokkeel itam ci at mu bees mi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe at yu baree baree bari, tam ànd ak wér, ànd ak tawfiix, wante it ànd ak sutura, incha Allahu rabbi. Xam naa di wax mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo abonné ci seen chaîne bi di MTTV, ak it mbokk yi nga xam ni ñi ngi suivre chaîne bi te abonné guñu ci, ñu leen di ñaan ñoom ñëpp ñu abonné ci chaîne bi di MTTV, te it bës cloche notification bi. Suñu ko bësee, incha Allahu, bu ñu defee tout mooy bi ci kaw, loolu dina tax bépp vidéo bu nga xam ni dugal nañ ko, ñoom danañ ko mën a daal di jot directement, incha Allah. Te dañoo am yéene ñëw ak yéen ci benn émission bu amaam solo bu nga xam ni samedi bu jot ci kàttanu Yàlla di ngeen ko am ci seen chaîne bi di MTTV, di ko ànd ak ñun, muy émission bu ñuy tuddee Tegtal, muy garabu wolof, incha Allahu rabbi. Te lépp luy xeetu tawat boo xamante ni nit ñi ñi ngi jànkonte ak moom ci jamono, wala ay xeeti gàllaaj yu nga xam ne ay tegtal la rek yu ñuy jëfandikoo ci wàllu garab, wala ay xeeti muslaay, wala loo xam ni dafay seetal yaram ba mu set te du doon loo xamante ni dafay jafe, waaye tegtal lay doon, doon lu gàtt loo xam ni danga koy jëfandikoo léegi daal di gis résultat, incha Allahu rabbi. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak yéen ci émission bi nga xam ni yéen a ngi koy fas yéene am samedi bu jot, di ko ànd ak ñun. Su boobaa itam, incha Allahu, lépp luñ ciy wax dinañ leen ko leeralal ba mu leer nañ. Su ko defee, képp ku nga xamante ni am nga ci lu la yitteel, muy tawat yoo xam ne yaa ngi jànkonte ak moom te bëgg ca tegtal, mën nga ko bind ci commentaire yi, incha Allahu danañ la ci tontu, wala ñu def ko émission, incha Allah, wala it nga envoyé ko vocal ci numéro boobu nga xam ni mooy affiché ci vidéo yi, muy 566 35 79, ginnaaw bi nga defee 78. Lépp luy xeetu tawat ci jamono bi ñuy jànkonteeg moom, moo xam muy hémorroïde, ndoxu siti, wala li nga xam ne moo gën a sonal nit ñi muy siburu, soj, ak it tuberculose, ba ci subis ak feebaru puñul yëpp yi nga xamante ni dafay jànkonteeg nit ki, dafay jànkonteeg moom. Te loolu lépp ay mbir la yu nga xam ni am nañ ci ay garab yu nga xam ni ci àll bi moom moo gën a gaaw pour saafara loolu, comme ni nga xamee ni it garabu tubaab yi noonu la koy saafara. Waaye garabu tubaab ñaare bari na jàngoro yu nga xam ni mën na koo calmer ba metit wa sedd, waaye pour mu faj ko ba mu wér moom du doon luy gaaw, wala boog na muy gaawee nit ki mën naa bañ a am kàttanam. Waaye incha Allahu moom tegtal yi ñu leen di jox ci wàllu garab yi, képp koo xam ne jëfandikoo na ko, da ngay daal di gis saafara bi, incha Allah. Du ñàkk nag bu ci amee garab yu nga xamante ni dafay ànd ak ay ayaatu alquran, incha Allah dinañ leen ko wax, wax leen aaya alquran ba fu mu nekk, ci ban saar, ci ban aaya, pour ngeen mën ko jëli ji, incha Allah. Ndax ayat alquran yi ak asmaullahi husna yi, muy tur Yàlla yi, dañu am ab relation bu ñu am, ndax bépp garab boo gis, soo ko xoolee da ngay gis ne am na aaya bu mu tollool, waaye it am na tur Yàlla bu mu tollool. Su ko defee noonu ñuy dajee noonu ci adat, te Yàlla wax ni li kulli shay'in ahsayna adadan, Loolooy tax ñoom ñaar suñu àndee dañu am benn puissance mystique bu nga xamante ni su dul woon ànd gi ñu ànd mën nañ ko bañ a am. Lu mel ni exemple, ma jox la turu garab bu ñu wax neb neb. Neb neb wala fa nga koy wax, muy baat boo xam ne boo ko xoolee danga koy fekk mu nekk 104. Waaw, 104 yooyu nag, su fekkee dem nga ci biir tur Yàlla yi, da ngay gis tur wu ñu wax Samadu, mu nekk 104. Samadu boobu incha Allah moom ak neb neb lu gaaw la ci tijji nit, waaye it mën a saafara tawat yu baree baree bari incha Allahu rabbi yooyu yëpp, waaye it mën a saafara tawat yu baree baree bari incha Allahu rabbi yooyu yëpp danañ ci ànd ak yéen. Su ko defee ñu ngi ñaan mbokk yi ñu abonné te di ñu xaar ci chaîne bi samedi bu jot incha Allahu. Su ko defee vidéo bu ñu njëkk a dugal rek ci samedi bi ñëw, dinañ leen wax ni nga xamante ni noonu lay tëddee, bu dee dafa am heure buñ ko fixé wala ci journée bi daal moom lañu koy dàkk rek incha Allah. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous seen chaîne bi di MTTV ci seen émission bi di Tegtal, muy garab bi wolof incha Allah ak fajum cosaan ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi ñaan mbokk yëpp ñu abonné te di j'aime vidéo yi, waaye di ko partager ndax njariñ li di gën a yaatu incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.